Association bi nga xamante ne ñoom ñoo féete loolu, ànd ci ak ñeneen. Ay dara ñu déglu ko, turam nag mi ngi noonu. Kon nañu dem seetaan li nga xamante ne jëlee nañ ko fa, ndax bés bi passé na, mais dañ koy seetaan rek mu waxtaan ci ak ñun tuuti, ñu dellu siwaat ci li nga xamante ne moom lañ fa waxtaane ak yi nga xamante ne jël nañ ko fa. Birahim Aïdara.
Di am kontaante tey ci dalal bi ñu dalal fii di waxtaan ci li nga xamante mooy journée mondiale de la myopathie Duchenne bi nga xamante ni dañ ko daan féete ci au niveau international. Suñu réew bi nag, Sénégal, c'est la première édition bi nga xamante ni moom lañu njëkk a donc célébrer fii. Man ma nekk victime de cette maladie rare mooy myopathie. Aussi ñu am ay parents yoo xamante ni dañoo do affecté ci maladie bi. Comme feebar bi muy manifesté, am na ay signes. Bu si njëkk, comme ki nga xamante moom mu ngi yéeg, dañuy gis ni day am donc problématique pour suy yéeg ak yooyu. Beneen aussi li ci gën a donc ràññee, gis ni ay muscles yi day faible aussi, maanaam lu ndaw rek su la laalee mën nga daanu, ndaxte say muscles ñoom ñoo dul am force. Donc loolu te soo seetloo handicap yu bëri dañ naan polio la ñu do amee, fekk mën na nekk des maladies rares. Donc moo tax nag suñu réew ñu daal di plaidoyer, fexe ba sensibiliser population bi, xamal leen am na benn feebar boo xamante ni am na fi te nit ñi dañ ko war a xam. Amaana tey am na parents yoo xamante ni ñu ngi ñuy dégg, am nañ ay doom yu mel noonu. Suñu gisee si ñu mel nii, nañu gaaw a dem kër docteur, ñu daal di consulter wu. Donc ci kaw loolu aussi, journée mondiale bi bëgg nañ aussi suñu fi jógee fexe ba des personnes yoo xamante ñoo am maladie rare boobu, ñu mën leen jël pris en charge, ndaxte feebar la bu compliqué le temps que ñu si adopté. Am nañ, soo seetloo yeneen donc réew yi lu mel ni France, Canada, am nañu ay médicaments, ay donc traitement yu ñuy commencé suivre en fait, mais dafa laaj benn temps. Temps boobu nag, su fekkee amoo moyen financier, damay ragal nga daal di am risque nga teel a doo gudd fan. Lu tax doo gudd fan? Ndaxte say muscle dañuy bàyyeeku, aussi sa oxygène yi aussi day dem ba attaqué cardiaque ak yooyu yëpp, daanaka dina am ay signes yu mel noonu. Thème bi, voilà, thème bi lu ko waral mooy d'abord fexe ba ñu def benn formation, ñu montrer nit ñi lan mooy feebar bi avec un docteur neurologue pour mu wan ñu feebar bi nu muy jàmbaarloo ak nit ki ak yan signe lay dal doomu aadama bi. Su ko defee parents yi fa nekk, ndaxte amoon na ay parents ñuy invité woon ñi nga xamante aussi dañoo victime ci feebar aussi, ñëwoon nañ ba gis feebar bi aussi, ñoom it aussi ñu xam ne teewut ñu am feebar bi, waaye war nañu mën a def ci ay jéego ñu bañ ci bàyyeeku. Aussi tamit ñu centre boobu dinañ mettre en disposition pour ñëpp en fait, ndaxte du maladie myopathie rek, mais am na yeneen maladie rare li mel ni polio, maa ngi koy wax sànq, ak yeneen feebar yi. Donc daanaka projet myopathie donc projet la bu yaatu. Beneen aussi, centre de donc rééducation fonctionnelle boobu bëgg nañ ko ñu amal ko ci hôpital bi, ndaxte gis nañu hôpital de la banlieue moo ñu gën a jege, te gis nañu ci population boobu Géejawaay, gis nañu ay jeunes yoo xamante ne ay ndaw yoo xamante ne dañoo am maladie bi, ba ci donc recensé mat na ay vingtaine personnes yoo xamante ne am nañu jàngoro.
Ah, sëñ Aïdara, di ko ziar bu baax a baax a baax, et puis di ko masaw bu baax a baax ci feebar bi nga xamante ni dal na ko, di myopathie de Duchenne. Mu nekk feebar bi nga xamante ni ñu ci bëri xamuñu ko. Mais dafa mel ni problème mu yax la.
Dëgg la, day jàpp li nga xamante bu raar la aussi.
Ay, dégg naa góor yi rek lay lu ci gën a bëri quoi, góor yi.
boo xam ne Voilà, lu ci gën a bëri ñoom lay dal. Maa ngi jégalu nag ci élément bi, gis ngeen dafa xaw a sec tuuti, dégguñu bu baax li muy wax, mais il parle très bien. Et puis jàng na, yore ay lijaasaam, yore ay bureau, am ñu koy liggéeyal. Mi ngi fii aux Almadies également di liggéey ak ñi nga xamante ne ñooy chinois yi, mais aussi nekk koo xamante ne mooy président kii bi nga xamante ne mooy maanaam am na ay partenaires yu bëri yoo xamante ne ñoom la ci àndal, waa Dalal Jàmm ak waa direction des maladies rares. Donc moom mu nekk koo xamante ni jël nañ ko fi ci ay émission. Jàng na ba pare, waaye dane moom li muy def mooy day def benn association Taxawuma assistance handicap. Moom moo ko initié ci boppam, wut ay partenaires am di dimbali ñuy dund ak handicap.
Donc bi ma ko fi jëlee woon, loolu la doon expliquer, mais bi yoon édition bi, xel mi ci moom la jóge. Donc nekk koo xamante ni dafa xarañ, macha Allah, ci wàllu xel, ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla dénk également, mu ciy liggéey, di ci dimbali askan wi, indi ay partenaires yu bëri biir Sénégal. Loolu aussi ñu encouragé ko ci. Pour dellu si waat ci li Dieynaba doon wax léegi, feebar la boo xamante ne dafa xaw a rare, maanaam li ñu koy gis bëriwul, te nemmeeku nañ ci bi ñu defee recherche que ni, comme ni nga ko waxee léegi, ay góor lay gën a dal sax que jigéen. Day jàpp yax yi, les nerfs et les muscles day jàpp. Donc day nekk loo xamante ni également, su dee da ngaa war a téye dara, da ngay am problème pour téye dara. Xam naa signes yi nga xamante ni moom am na ko, nit ñi ku ko gis di nga xam ne loolu moo la dal tey, parce que ñu bëri dal na leen mais xamuñu lan moo leen dal. Te loolu c'est très grave. Looloo tax ñu initier li nga xamante ne mooy première édition bi, fête ko le 7 septembre bi passé. Donc ànd ceeg ay partenaires, Dalal Jàmm ni ma ko waxee léegi, ak direction des maladies rares. Li taxoon ñu def ko nag mooy waxtaan ak nit ñi, wax leen lan mooy feebar bi, rassurer leen, maanaam gën a dalal seen xel, waaye tamit wax leen ni feebar bi da lu ñu mën a faj, lu ñu mën a faj la, dañ lay defal rééducation, dañ lay Ça doit coûter très cher.
Ça doit coûter cher.
Donc loolu moo tax nag ñoom ci seen bopp ñu ne dañuy def li nga xamante ne mooy jéem a tabax, ñu wut ndimbal, jéem a tabax benn centre boo xamante ni de recherche, de rééducation pour maladie bi, c'est-à-dire wër lan mooy li nga xamante ni moom moo koy faj, lan mooy li nga xamante ni mooy mën a dimbali nit ki ba ay cëram mën a gën a dëgëraat ak yooyu yëpp. Donc loolu ci li ñu waxtaane la. Waaye bu ñu paree ci loolu également, ñu ngi ko doon waxtaane ni nit ñi dañoo war a dalal seen xel ci feebar yu bëri yoo xamante ne dal na leen, xamuñu lan la. Mais ñuy wax nit ñi lii moo koy faj, surtout faju wolof yi ñuy utiliser, naanal lii, naanal lii, parce que dañuy xool ni bu dee dal na la sa nerf yi et tout ça, feebar la comme feebar.
Waaw, normal.
Donc normal. Donc li lay Yàlla di dimbalee rek tey jii mooy nga gis koo xamante ne nii nekk na à l'étranger wala dara, ñoom dañuy dem ba foofu ay rééducation, parce que dañu am doole bi. Mais tey jii Sénégal, bu ñu leen jàppale fii ci réew mi, ñi nga xamante ni ñu ngi koy jàng, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, dañ leen mën a dimbali ba tey jii ñu mu dal.